Du Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall mu mer ba kanam ngay sël-sël yi saxaar moo nekk ci xëtu njëkku La Témoin, Réew mi Quotidien, Vox Populi, Enquête, L'Observateur, Tribune ak Le Quotidien. Moom journal Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne mer mi démb la woon ba ñuy amal ndaje mii di Ida 20 ci hôtel King Fahd Palace. Ay kilifa yu mag la fa dajale woon, ñu doon waxtaan ak a sottante xalaat ci nu ñuy def ba suqali Afrique. Bi kilifa gu Banque mondiale bi jëlee kàddu gi di wax, ci la courant ba coupé. Jëf ju ruslu joojee, Le Quotidien nee nañu moo xunnu président. Waa ji xolu mer ba fut moo waral bi mu jëlee kàddu gi di wax, li mu njëkk a def mooy ñaawlu coupure courant ba am ca ndaje ma, ba wax ne incident bu ni mel kenn waru koo bàyyi mu jàll, te dara waralu ko lu dul am na ku deful li mu war a def. Macky ne loolee bu amee, li ci war moo di sanction. Réew mi Quotidien nañu njombeelu rëy moo am démb ci hôtel King Fahd ba ñuy amal cérémonie d'ouverture bu ndaje mii di Ida 20. Ci digg cérémonie ba ci la courant ba demee yoonam. Macky Sall di bëgg xar suuf si dugg ci ndax mer. Merum Macky Sall moomee, Enquête dina kay ni mu ko tuddee moo di la colère noire du président. Président Macky Sall xam le ne coupure bi dafay firndeel ak cuune gu xel mënuta nangu. Enquête dolli ñu ci ne am nay xibaar yu leen wax ne moo ne day hôtel ba am na centrale bu am ñetti groupe électrogène yoo xam ne bu courant bi coupé dañoo war a déclencher. Pape Demba Bitèye, directeur général bu Senelec, Enquête dina kay nee nañu moom fi saa si la déclencher ay sanction ba am ñu mu tëbal. Vox Populi di ko dëggal ba di ñu wax ne lu mu néew néew, directeur général bu Senelec tëbal na ñetti directeur, benn chef département, benn chef de service ak ñeneen, te naru faa yam ne ñoo ngi séntu yeneeni sanction yu war a am ci hôtel King Fahd Palace. L'Observateur nañu 50 seconde moom la coupure bi def, Macky Sall mer ca bay futt. Ndaje mi loolee lépp xewe, Soleil national moom la xëye, waaye ci weneenu anam. Bokk na ci li mu ñu ne lu jege 60 milliards, maanaam 59 854 milliards yu Banque mondiale fas yéene teg ci taabal ji ngir jàppale ko Afrique. La Sénégal nañu Macky Sall yëkkati na kàddoom ca ndajem démb ma, yëkkatil ko Afrique ngir procédure yu tar yi nga xam ne Banque mondiale mi ngi koy teg léeg-léeg, ñu woyofal ko ba mën a génne Afrique ci ñàkk gi ko sëkkatal. Maanaam ci gàttal, li président bu Union africaine bëgg moo di Banque mondiale dawal yërmande. Yërmande bu juge bi moom la Direct News di ñaan ngir élèves yi ñu topp ci yàq yi amoon ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff. Journal bi nañu naam li ñu def jekkul, jaaduwul, waaye kañ la fi soowum ginaar ba ñuy ngalaa bi cuuc? Élèves yi ñu bëgg a sanctionné, ñi leen bëgg a sanctionné, xanaa dañoo fàtte ne ci Sénégal gi la ñu fi gis ab député bu bokk ci nguur gi taxaw di sàkku ci militant yi APR yi ñu jug gàddu jaasi yi corante ngir mën a may président bi fi nekk mu am troisième mandat, te ba léegi kenn déggul justice mu wax ci. Ci Sénégal gi la ñu gis ay manifestation am, police ak gendarmerie encadré ay nervi ñuy dàq ay manifestants yu àndul ak waa Benno Bokk Yaakaar di leen fitnaal, te ba léegi kenn déggul justice mu wax ci. Ci Sénégal gi la ñu gis ab opposant bu juge bi convoqué 9 heures, mu ne militants yi nañu wàcc ci mbedd yi manifester, ñu def ko ba salfaañi dëkk bi, te it kenn déggul justice bi mu wax ci. Ci Sénégal gi le député Doudou Wade mbéje woon Alioune Sow mbéj mu rëy ma te mujjul fenn. Ci Sénégal gi la Ousmane Sonko ak Mbéri Sylla raage woon raag bu rëy ba ci Assemblée nationale, ku nekk génne di bàkku naan wulli na moromam, te ba léegi kenn déggul justice bi mu wax ci. Direct News nañu yii yëpp xew na fi ñu muukuwaale ko, te bu ñu fàtte ne naar bu ndaw bi lu mu def rek ca xayma ba la ko gisee. Ku mën a muñ yii yëpp war a mën a muñal élèves yi lycée Ousmane Sembène yi. Ousmane meneen moo di Ousmane Sonko ak li mu waxoon keroog ca Bignona ne Macky Sall dafa bañ Casamance, bañ waa Casamance. Bés bi Le Jour nee nañu kàddoom yooyee nation bi la agressé, moo taxit bari nañu yëkkati seen kàddu ci réew mi di ko ñaawlu. Ci ñooñee yëkkati seen kàddu di ko ñaawlu, Le Quotidien nee nañu bokk na ci doomi Casamance ji di Aminata Assome Diatta, ministre du commerce. Ñaawlu na waxi Ousmane Sonko yi ba waxit ne jug jàmmaarloog Ousmane Sonko jot na, ndax day nit koo xam ne intérêt boppam a ko ñor te jaral na ko lu nekk. Lat Diop, directeur général bu LONASE, ne ci Vox Populi ab fractionniste, ab rebelle, ab ethniciste mooy Ousmane Sonko te du ko nangu. Ñu nangoo ci xët mu njëkk L'Observateur li xew dëgg-dëgg ci diggante kilifa yi yore basketub réew mi ak Boniface Ndong di entraîneuru basket bi ñu dàqoon bu yàggul. Ubbil yéenekaay bi, leeral yu Boniface Ndong, interview bu maître Babacar Ndiaye, président fédération Sénégal basket, ba ci réunion bi joueurs yi defoon ci Ndakaaru ak fédéraux yi ba ñu jugee ci Égypte, lépp mi ngi ci page 11 ak 12 bu L'Observateur.